Bokk na ci mbirum terrorisme yañ doon àtte fële ca tribunal grande instance bu Ndakaaru. Verdict yi daanu na ci ñeenti mbir yooyu le. 5 atu kaso la ñu tëj ñett ci ay nit yañ fa doon àtte. Leeral yi ci kanam tuuti lay doon ak Fama Ndione. Mbirum lakk ba amoon fële ca fa ñuy denc liir ya ca hôpital Magatte Lô ba ca Linguère ak ñeenti liir ya ca ñàkk seen bakken. Ministre bi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi jël dogal yu njëkk ci wàllum administration, yenn ci agent yi ñu tegee leen na leen ñuy xaarandi kon ñu wéyal enquête bi ndax dañ leen di teg ay daan am déeta. Ba léegi bokk na ci ponk yi gën a fës ci xibaar yeeg bilan bu mujj campagne agricole atum 2020 jàpp 2021. Chiffres yi, maanaam xayma gi, ministre bi ñu dénk wàllu mbay mi joxe na ko. Nee na bi mooy campagne bi gën a baax ci atum 1950 ba fii ñu toll, waaye ñu jàpp ni gerte gi mënoon na fee gën a baax. Liggéeykat yi bokk ci ab syndicat ñoom ñoo ko wax, ñu nga fare fële ca diwaanu Kaolack. Beneen ponkit bu ñu nar a yaatal ci biir xibaar yi muy ndox meek yorin gi ci dëkku kaw gi, rawatina ci Thiès ak Diourbel. Foofee ak waateeg lu toll ci 25 ci ay agent la yóbbu chômage technique. Benn délégué syndical ne bu ñu taxaw benn yoon di wax ni ay jafe-jafe ci wàllum koom moo waral lu ni mel. Dossier bés bi tey jile ngir waajal benn fan di bés bi ñu ci weeru mai bi ñu jagleel feetu liggéeykat yi samedi. Ñu wëyal ba léegi rek wax tey jile ci délégué du personnel yi, ñoom ñu di ay nit yuy taxawal liggéeykat yi ci seeni jafe-jafe. Ñu gis ni loi bu Sénégal daf leen protéger bu baax a baax. Directeur bu bees bu police nationale tey lañ ko teg ci toogom, moom commissaire Seydou Bokar Yàgg ne xam na li koy xaar ci liggéey bi. Ñaareelu pàccu xibaar yi, Cheikh Tidiane Diagne dinañ ànd ak moom ci wàllum tàggat yaram, li ci yëglekaay ak El Hadj Assane Gueye. Aliou Ba moo faree ci technique bi.
Soxna Nata Mbaye.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu dooree xibaar yi ak àtteeb ay nit yu ñu doon tuumal wàllum terrorisme. Ñeent lañu daanaka, booy xool lañ leen tëj sax la cay différence, maanaam la ca wuute bëriwul. Mamadou Diaw moom dañ koo teg daan 5 atu kaso yu mu nar a tëdd. Daanaka peine bu ni mel la ñu teg ci kaw Sina Ould Sidi Ahmed ak Boubacar Ndiangadou. Ñoom ñaar ñoo ñu ñoom ñu tudd leen ci attentat terroriste ba amoon fële ca Grand Bassam ca Côte d'Ivoire. Waaye jàppale ni chambre criminelle, kii di Aïda Sagna dañ koy duppee, dañ koy toppee terrorisme, moom lañ ko tekk ni ay daan daanaka bëriwul noonu, ndax procureur ca boppam da doon sàkku 15 at, waaye ci mujjantal ga 5 at képp lañ ko tëj. Leeral yi ak Fama Ndione ma xëyoon tey jëlee ca tribunal bu Ndakaaru.
Aïda Sagna moom rek mooy jigéen ci nit yi nga xamante ni indi nañu leen ci kanamu chambre criminelle spéciale ngir wàllum terrorisme. Moom nag, bi juge bi yëkkatee daan yu nga xamante ni yoon teg na ko ci ndoddam, soxna si dafa noyyiwaat. 5 atu kaso lañu ko daan, ñu toppee ko association de malfaiteurs, mooy booloo ak ay doomi aadama def naka sudul noonu ba noppi di yëngu ci wàllum terrorisme. Aïda ñu jàpp ko ci atum 2016 ca Libye, ca dëkk buñ naan Sabrata, ginnaaw ba ñu bombardé dëkk boobule. Aïda Sagna nag njortu nañu ni jëkkëram terroriste la. Bañ ko jàppee foofu dañu kaa rapatrier ci atum 2016 boobule. Juge bi nag tegu ko ab daan rek ba noppi bàyyi ko mu dem. Daf koo ñaax ni ko na nga fexe ba lii bum la fi indiwaat, dellu ca la nga nekkoon, mën nga jaamu Yàlla te doo def wàllum terrorisme. Daan woowee ñu teg Aïda la ñu teg ci ndodd Mamadou Diawo di doomu France ak Mali. Moom nag dañ ko doon toppee nii dafa ànd ak ay doomu aadama di def naka sudul noonu ba noppi di bàkk wàllum terrorisme, daan ko 5 atu kaso. Ñeneen ñi nga xamante ni daan wuñ leen daan, siwal nañu ko tey ci kanamu tribunal bi, moo di Sina Ouldu Sidi Ahmed ak Boubacar Niangadou. Tribunal dafa jàppoon ni seen loxo dañu ko sóob ci attentat yi amoon ca Grand Bassam nekk ci Côte d'Ivoire. Ginnaaw gi daan nañu leen 5 ati kaso ak 9 milliards ci suñuy koppar, mu di ab alamaan. Yamuñu foofu, aaye nañu leen giirub 5 at ñu teg seen tànk fii ci Sénégal. Chambre criminelle spéciale bi nag jeexale mbiru Mamadou Camara, Moustapha Béchir ak Ahmad Mahmoud. Ñoom nag dañ leen def lu tubaab di woowee acquittement, ndaxte liñ leen toppee amuñu ci benn preuve.
Jërëjëf Fama John. Ay leeral yu tukkee ci maître Mounir Mbalal, nekk avocat kenn ci ñu ñuy toppee terrorisme. Ci gis-gisam, kiliyaanam dañ koo tegoon loxo ginnaaw bañ gisee ay image, ay nataal yu ñuy méngaleeg terrorisme. Tribunal bi ca njeexital ga da koo bàyyi ndax la mu am ci ay firnde bëriwut. Maître Mounir Mbalal ci micro Fama John.
Dañ ko tuumaloon ay affaire u acte de terrorisme ak yooyu daal, ndax dañu fekkoon ci portable am Bi nga xam ne daf ko d'occasion ci benn waay bi nekk Foirail, côté wu Fass Mbao. Te bi ñu exploité, police bi exploité boobu kii, boobu portable, dañ ci fekk ay vidéo daal wala ay photo yi nga xam ne photo yi dafa doon wone groupe djihadiste quoi, ci notamment au niveau du Mali quoi. Donc man li ma bëggoon wax d'ailleurs à l'opinion publique sénégalaise mooy nañu mootu jënd ay portable d'occasion. Portable d'occasion normalement mën na am danger comme bu mel ni bii, parce que moom bi mu jënd kii bi, yooyu photo ak yooyu vidéo nekkoon na déjà ci portable bi quoi. Waaw, ndax portable bi ñaari mémoire la am. Portable bi moom boppam am na benn mémoire, après sa puce yow bi ngay ciy teg mooy sa numéro, kooku itam am na mémoire. Donc boo jëndee portable occasion, il faut nga jàpp ci sa xel que day am toujours ay numéro yi nga xam ne ci mémoire u portable bi la nekk te kenn effacé wu ko. Donc kooku danger, c'est ce qui lui est arrivé. Waaye moom amul benn relation ak yooyu mouvement terroriste daal. C'est un simple berger peul, dafa doon jaay nag yi ak xar yi, ah, jógee Mali ñëw jaay ko fii, dellu siwaat jëndaat et cetera quoi.
7 simili moo bootu ci benn waxtu. Kii jiite police nationale te mu bees teg nañ ko ci toogam tey jëli ci suba. Moom Seydou Bocar Yague nee na xam na bu baax a baax la koy xaar liggéey boobule, te dina ci def kem kàttanam ngir fexe ba askan wala ñuy xaar ca moom mu doxee ko. Ci loolu sax nag, jàpp leen ni moom dina dox ci gën a rataxal diggante askan wi ak policiers yi ci boppam. Moom Seydou Bocar Yague, bu dee noppi na, dañ koy déglu ci micro Anna Rocha. Ci kanam tuuti dinañ egseeg moom ñu waxaat leneen, mu di lakk ba amoon fële ca fa ñuy toppatoowee liir ca hôpital Magatte Lô ba ca Linguère. Jëwriñ bi ñu dénk wér-gu-yaramu askan wi, Abdoulaye Diouf Sarr, di wax ci mbir moomu lee it. Ginnaaw ba mu fa demee ba noppi, nee na am na ay dogal yu ñu jël daar daar nu ñeer ka jiite établissement boobee ca boppam. Abdoulaye Diouf Sarr jàpp ni docteur Abdou Sarr moom dañ ko relever de ses fonctions, maanaam dañoo tekki ndombol tànkam. Xaaruñu woon sax mu tekki ndombol tànkam moom ci boppam, te ñu ngi jël bépp matukaay ngir fexe ba yombalal enquête wi. Dañ koy déglu Abdoulaye Diouf Sarr ak Awa Mbaye ci kanam tuuti it lay doon. Moom Awa Mbaye sax def na ab benn gëstu ci agent yi nga xamante ni dañ leen te tudd. Am na ñetti agent yu waroon a am def garde boobule. Ñoom ci seen bopp it jox nañ leen ay këyit yu wane ni dañ leen ay teg ay daan wala sax ñu tegee leen ne fileek enquête bi di wëy. Kenn ki nga xamante ni ab prestataire la, moom danoo dakkal sax ab contrat wam. Leeral yooyu yëpp dañ ci ànd ak Awa Mbaye.
Ci waxtu wi lakk gi di am, personnel bi nga xamante ne moo nekkoon de garde ca unité néonatologie bu hôpital bu Linguère jot nañu dogal yi nga xamante ne moo jóge ci seen l'hôpital ci ndigalu ministère de la Santé. Ñetti agent la yooyee dogal concerné. Bi ci njëkk moom, kooku prestataire de service la, contrat am dañu ko dagg. Tey jii amul benn liggéey bu ko lëkkale ak hôpital Magatte Lô bu Linguère. Ñeneen ñaar ña ca des ay fonctionnaire lañu, dañ leen forcé ñu dakkal seen liggéey, ñu nekk ci congé, ñu tënku ci région médicale bu Louga. Fileeg seeni dossier ñu koy jox commission disciplinaire bu fonction publique. Kuréel googu moom mooy daje waxtaan ci seen biir, xool yenn daan moo méngook ak li nga xamante ne moom la ñu war a toppee yooyee personnel. Ñu sukkandiku ci nag ci loi 61 31 bu 15 juin 1961 aju ci statut général fonctionnaire. Ci weneen wàll nag, mbir mi mi ngi ci loxoy yoon.
Awa Mbaye, 9 simili moo bootu ci benn waxtu, ngeen di déglu RFM, rajo Futurs Médias.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Gouvernement bi di jàkkaarloog presse bi tey jile, jëwrin bi ñu dénk wàllum mbay mi ak jumtukaay yi ci àll wi moom daal dina wax ci campagne agricole bu mujj bi, joxe ci sax ay xayma campagne 2020 2021 bi. Mu ne campagne bi bu am solo la, daanaka gëñ na noo am lu ni mel bu ñu xayma li tukkee ci suuf si, rawatina ci wàllum gerte gi. Moussa Baldé dañ koy déglu ci micro Salimata Aw.
Li ñu gis mooy dafa am yokkute bu baax a baax boo ko méngalee ak daaw, boo ko méngalee ak 5 at yi passé. Daanaka ceeb daal dem na ba 1 300 000 tonnes. Boo jëlee dugub, dem na ba million, ba passé million tonnes. Boo jëlee par exemple maanaam mbokk mu ngi ci 760 000 tonnes. Boo jëlee boo maanaam lu ñuy lekk, muy dugub muy ceeb, li ñu góob ren dem na ba passé 3 millions ak genn walla million céréales, lu ñu tuddee maanaam lu ñuy dundee ñun ci suñ kër yi. Boo jëlee gerte, maanaam li ñu natt mooy 1 800 000 tonnes, presque jege na ko 1 800 000 tonnes. Ñu bari dañuy wax ne ana gerte yi, Mais dañuy fàtte ñoom xëy na chaque jour seen kër ñu lekk maanaam maafe gerte, ñu lekk leneen ak leneen. Te li may mën a wax mooy boo xoolee 20 at yu passé, bu collecte bi ren bi boo ko méngalee ak jale ñoo tolloo par rapport ak production bi, dara changé wu ci. Ku nekk mun nga am en tout cas ay jumtuwaay pour nga vérifier loolu. Te li ñu gis mooy ren maanaam traite bi indi na koom-koom bu bare bare ci àll bi. Li mu indi ci koom-koom ëpp na 200 milliards, 200 milliards. Li ko waral mooy dafa am ay exportateurs yi fu nekkoon, ñu yëkkati prix bi ba mu dem maanaam 300 francs, alors que gouvernement mu ngi doon wax en tout cas lu néew néew mu nekk 250 francs.
Moom ministre bi, xayma yooyee mu ciy fëgg dënnam nag, am na ab syndicat bu ci indi ay leeral. Syndicat bi ëmb technicien ak travailleur agriculture dañoo gis ni li ñu bay mënoon na fee gën a baax. Li tax ñu wax lu ni mel, dañoo gis ni ndaw ñi mënoon nañ leen a gën a gunge ngir bu ñu bëggee soobu ci mbay mi mu yomb, te teg ci techniciens yi amul lenn lu leen di yokk pas-pas ngir ñu dolli liggéey boobu. Dañ ci déglu Samba Gaye, moom mooy secrétaire général syndicat bi, ci micro Ibrahima Diamé ca Kaolack.
Li ñuy comparé moo di ne bañ peut-être ba ñuy commencé indépendance lañ amoon ci production ba léegi moom lañ am. Loolu du ndam, parce que booba li fi nekk ci ay ndaw yoo xam ne yi war a mën a liggéey la ak tool yi amoon booba nga xam ne kenn bayul leen, àll boo xam ne ndendal leen la ko kenn toppatawul leen. Ar fi mu toll nii, àll bi fi am, ndaw yi fi am, xam-xam bi fi am, ñu war koo mobiliser yëpp def ko ci mbay mi, war a mën a produire loo xam ne lii nii mën na ñetti yoon la ñeenti yoon liñ def. Ñu indi lii na mooy bilan bi. Ay la ween baax na, kenn du ko wax ne baaxul, ndax bu fekkee ne yaa ngi doon xaar peut-être moyen nga am plus, kon kay dañuy wax ne baax na. Wante nag du ndam loo xam ne lii nii lu ndam loo rëy la lu ñuy bàkkoo. Du ndamu ministre bi, du ndamu techniciens yi, parce que techniciens yi li ñu doon xaar war nañoo mën a def fukkam ci lii.
Ci gouvernement face à la presse boobule, am na it beneen ministre bu fa teewoon, mu di Samba Ndiobène Ka, te ñu dégg ko wàllum développement communautaire, mu yëkkati ay kàddu ci wàllum pièce justificative yi ñeel séddale ndimbal bi ci force Covid 19. Nee na nag ña ca waroon jot ñëpp jot nañ ko. Dañ ciy déglu Samba Ndiobène Ka ba léegi ci micro Salimata Aw.
Lépp loo xam ne pièce la woon, remettre nañ ko comité bi nga xam ne moom moo yore woon suivi bi, miy saytu programme boobu. Foofu dama leen bëggoon a rassurer que ni lépp loo xam ne waroon nañ ko joxe jëmale ko ci comité de suivi boobu, def nañ ko. Beneen aspect bi aussi wone ne que ni ñun ñu ngi disponible à toute heure pour recevoir ak ku mën di doon pour continuer vraiment di fournir les bonnes informations, parce que nag transparence dafa bokk ci li nga xam ne dañ ciy insister.
Ñu dem ci wàllu jàng bi ak candidat session 2020 2021 ci élèves maîtres yi. Ñoom nag dañ leen teg ci liste d'attente ci 5000 enseignants yi ñu ne dañ leen di jël, te président Macky Sall waxoon ko 3 fan ci weeru avril bi ñu génne. Ñoom candidat yi nee nañu bu ñu waree jël nit, ñoom ñoo ca war a jiitu. Ñuy woo njiitu réew mi mu gestu leen ci jafe-jafe yi ñuy dund. Umu Kalsum li.
Candidat yi bokkoon ci concours recrutement élèves maîtres yi nag bëgg nañu jiital leen ci 5000 jàngalekat yi nga xamante ni dañ ko xamle woon ci conseil présidentiel ci xëyu ndaw ñi. Ndeye Assou Cissé nekk membre ci mouvement bi.
Ñu jàpp ne ñun ñoo war a nekk prioritaire avant ñuy wax waxu keneen. Def nañu concours, concours yi nañ comme yeneen suñu candidat yi nga xam ne ñoo nekk centre de formation yi di def seen formation. Alors ñun jàpp nañ ni ñun au moment actuel, bu dul woon faute de quota, fi sunu morom yi nekk fa la ñu war a nekk. Alors ñuy alerter opinion publique bi, internationale ak ñëpp, di wax monsieur Mamadou Talla boobu ba léegi def nañ ay demande, def nañ lettre. Alors nag li tax ñu taxaw fii mooy dañuy xaar ci décision finale am bi. Ñun nag pare nañ pour def lépp.
Ñi nga xam ne nag ñoo nar a nekk ay jàngalekat, jàpp nañu ne dañ leen a bàyyi, tax ba ñoo ngi woo seen njiit ngir mu jàppale leen.
Mbir mi mooy recrutement bi ñu bëgg demee, parce que ñun depuis loolu dégguñu ñu wax ñun ñi nga xam ñooy prioritaires yi. Tudd ñu ñu fenn, tudd ñu fenn. Te à l'heure actuelle bu ñu waxoon recrutement rek, war nañu déjà penser ci ñi nga xam ne dañ leen ne toog leen, bu ñu paree woo leen. Ñun ñoo gën a prioritaire encore une fois.
Membre FRAPP France Dégage nag bokk nañu ci xeex bi ngir jàppale ndaw yi nga xamante ni ñoo bëgg a nekk ay jàngalekat. Souleymane Gueye.
Ñoom ñoo war a prioritaire balaa ñu dem jëli ñeneen feneen di def yeneen procédure. Dañuy jël li fi ne ba léegi. Moom la ñuy wax très souvent, même bu ñuy wax ci emploi sax, naan balaa ñu créer emploi yu bees sax, nañu consolider emploi yi fi ne, def concours, toog di xaar te recruter wuñ leen, ñoo xam ne recrutement rek la ñuy xaar.
Candidat yi nga xamante ni nag ñoo toog di xaar ngir mën a jàngale ji ci école yi, nee nañ taxaw nañ temm ngir.
Ngir xeex ngir am li ñu bëgg.
Umu Kalsum li ñeneen ñu am lu leen metti muy 25 liggéeykat yu Aquatech Sénégal dañ leen yóbbu chômage technique diggante Diourbel ak Thiès. Ñoom liggéeykat yooyu le di ko naqarlu bu baax a baax, di woow it njiitu réew mi, nee na mu wax ñoom ci seenub liggéey boobule, rawatina ci repreneur forage boobule di Aquatech ci ñaari région yooyu, te saa su nekk ñuy dund ay jafe-jafe. Mbay Sow moom mooy délégué syndical Aquatech ci micro Babacar Diouf ca Bambey.
Dañuy yeewu rek, ñu jox ñu benn note, ñu ne 25 ñi daal def nañ leen chômage technique. Direction bi moo ko def, te direction bi ki ko jiite mooy secrétaire général bi moo ko def. Xamuñ ci lan la ko teg, xamuñ, mënuñu wax ne ci lii la ko teg. Fi nga xam ne jamono bi nga xam ne ñu ngi wax liggéeyu ndaw ñi ak aar liggéey bi, liggéey bi ñu jot am ñu aar ko, sàmm ko. Aquatech moom mu ngi jël 25, ay borom kër, ne leen ne def leen chômage technique boo xam ne bi tegu ko fenn fenn fenn, mënul wax ne ci lii la ko teg. Ñu ngi ko yëgal le président de la République, son excellence monsieur Macky Sall, ñu ngi ko yëgal le ministre de l'hydraulique ak le ministre du travail. Xam nañ ne chômage technique, code du travail yoon nangu na ko, waaye dafa war a am lu ko jiitu, war a am lu ko lal, te li ko faral di indi li ci ëpp mooy jafe-jafe ci koom-koom. Mais fii mënuñu wax ne société bi dafa am ay jafe-jafe ci wàllu xaalis, parce que mu ngi def ay recouvrement ci terrain bi comme il faut, ñu ngi jënd ay oto, ñu ngi recruter ay nit, ñu ngi am ay avantages, ay indemnité, surtout ñoom direction bi. Kon ñun mënuñu gis jafe-jafe yi.
Ñu waxaat ci ministre Abdoulaye Diouf Sarr ak yeneen kàddu yu mu yëkki ci lakk ba amoon fële ca hôpital Magatte Lô ba ca Linguère. Ñu fàttali ni ñeenti liir ñoom ñoo ci ñàkk seen bakkan. Ñu ne jël nañu ay dogal saa see témbe mu ñeel lu ci mel ni ki jiite hôpital boobule di docteur Abdou Sarr. Abdoulaye Diouf Sarr ne dañoo tekki ndombol tànkam moom docteur boobule, tekki daal di kon oyofal lépp ngir fexe ba enquête boobule ñu wëyal ko, xam ku ca nekk lan nga ca def ak dañ la caa war a teg ay daan am déet. Abdoulaye Diouf Sarr ci micro Awa Mbaye.
L'enquête est en cours et nous avons.
Enquête bi ba léegi mu ngi wéy. Jot naa rapport provisoire bi. Liñ ci dëkk seetlu mooy am na négligence ci anam yi ñu yore woon service néonatologie bu hôpital bi, te looloo tax sax ñu njëkk a jël décision daal di relever ki nga xamante ne moom moo directeur hôpital ba, ba noppi sàkku ci personnel bi yépp ngir ñu nekk à la disposition de l'enquête. Donc li ma bëgg rek mooy ngeen xaar ba bu ñu jotee résultat définitif u enquête bi, boobaa dogal liñ ciy jël yépp di ngeen ko xam.
Pour véritablement donc qu'à la fin qu'on puisse tirer les conclusions.
Commission nationale carte presse bi daal dinay nangu lu toll ci 52 ci ay dossier ci 100 ya ñu jot ci fii ñu toll ci liggéey bi. Am na it ab enquête bu ñuy def ci yeneen ci ay dossier. Ki jiite commission bi moo xamle lu ni mel, moom Daouda Mine, ne carte yu njëkk yi dinañ ko joxe fii ak 15 fan, maanaam 2 semaine. Commission nationale carte presse bi amal na session ordinaire am bu njëkk bi démb. Moom Daouda Mine mi ko jiite ci jokkoom ak Alaaji Njogu Jéen.
Dañoo préféré pour examiner dossier, ñu examiner dossier ñi nga xamante ne dañu am diplôme d'abord. Bi ñu xoolee, am na une centaine de dossiers yu nga xamante ne nit ñi déposé woon nañ ko. Bi ñu xoolee ñi nga xamante ne am nañ diplôme ñi déposé, amoon nañ 52 dossiers yu nga xamante ne examiner nañ ko. Du xool dossiers yi, xool diplôme yi, xool ni authentique na, parce que lépp lu nga xamante ne loi bi prévoir na ko, gisoon nañ ne mu ngi ci. Ci lañ validé ñooñu nga xamante ne mooy ñu am diplôme, muy 52 personnes ñoo xamante ne incha Allah dans un avenir très proche, au plus tard fii ak 15 jours, dinañ éditer li ñuy woowee seen carte nationale de presse, dinañ leen ko jox. Ñeneen ñi nga xamante ne déposé nañ te gis nañ ni déposé wuñu diplôme, déposé nañ ay attestation pour prouver seen expérience de 2 ans ak seen diplôme de licence, wala ñu déposé ay pièces yu nga xamante ne dañuy prouver que ni am nañ 10 ans d' expérience, ñooñu dañ leen a versé ci commission de validation des acquis de l' expérience. Maintenant dinañ def vérification yi war, vérification pour valider li expérience bi nga xamante moom lañ déclaré. Ñi nga xamante nee nañ am nañ 2 ans d' expérience, il faut que ñu xool effectivement ndax 2 ans d' expérience yooyu ñuy wax am na. Ñi nga xamante nee nañ am nañ 10 ans d' expérience, il faut que ñu def vérification yi également pour xam ni 10 ans yooyu am na.
Mais est-ce que am na dossier yoo xamante ne da ngeen ko gàntal carrément?
Waaw, non, fi mu toll nii gàntalaguñu benn dossier. Bu ñu demee ci commission de validation des acquis de l' expérience nag, foofu noonu ñi nga xamante ne ñoom ñooy saytu foofu nag am nañ possibilité wax ne ah, kii kat bañ ko saytoo ba pare apte na à la pratique journalistique comme loi bi nu mu ko tëralee, wala aptul à la pratique journalistique. En ce moment là ñu rejeter dossier bi, mais informer ko, ñëw na ko lii mooy li tax retenir uñu sa dossier. À partir de ce moment là également, loi bi may na ko moom tamit mu def recours.
Xam ngeen ni cour de justice bu CEDEAO dafa ne Sénégal mu deltu ginnaaw ci loi bi fi taxawal parrainage, ndax sunub réew mën naa ñàkk a def lu ni mel. Ab laaj bu ñu samp la, ñi seen xam-xam màcc ci wàllum droit communautaire ne dogal bu tukkee ci CEDEAO, réew mi da ko war a def ndax dañoo bootu ci seen kaw. Waaye jafe-jafe bi nag mooy conférence des chefs d'État, ñoom ci seen boppam ñooy faral di gàllankooral cour de justice boobule mu def liggéeyam. Mohamed Ali Mouba def na ci ab gëstu.
Ndax décision CEDEAO yi day contraindre état membre yi ñu exécuter leen? Buñ sukkandikoo ci Moustapha Diouf, jarul laam-laame, ndaxte luñ fa dogal, dogal yooyu ñoo gën a am doole lu ñu dogal ci biir réew mi. Moustapha Diouf magistrat la, bind benn téere ci wàllu nu CEDEAO di doxee.
Bu ñu rendre décision rek, bu fekkee ne décision bi ci cour la jógee wala ci parlement wala ci commission wala conférence des chefs d'État et de gouvernement, mooy institution yi lal CEDEAO bi, fépp foo xam ne ci institution yooyu ab dogal jóge na fa, état bi nga xam ne ci kawam la dal def ko war a exécuter.
Waaye nag, naka la ñuy def ngir sanctionner état boo xamante ni nangul dogal bi ci CEDEAO jël? Ndax am na ay textes yi ko prévoir? Bu ñu sukkandikoo ci Moustapha Diouf, textes yooyu am na, même bu fekkee ni yombul appliquer.
Manquement d'état boobu nag, pour nga sanctionner ko, foog benn état saisir cour bi wala commission bi saisir cour bi ne ko: ah, Sénégal kat wala Mali wala Burkina kat jalgati na, parce que jël nañ dogal bi mu ne du ko def te tegu ko fenn. Mais problème bi nag mooy que ne chef d'état yi ñoom ñoo am pàcc bi gën a rëy ci communauté bi, te ku ci nekk da nga hésité, état bu nekk da nga hésité attaqué beneen état bi ci cour de justice. Loolu moo andi néew néew doole bi ci communauté bi, amul doole.
Ndax am na nag ci taarix benn réew boo xamante ni bi ñu sanctionné ndax nu mu bañee appliquer décision yooyu?
Defe naa commission bi moo attaqué woon benn acte parlement bi, wala parlement bi daal attaqué acte commission bi devant la cour de justice. Ba ko conférence des chefs d'État et de gouvernement yëgee, dafa dóor ci taabal bi ne lu tax institution boobu di am sañ-sañu di yóbbu ab acte ci kanamu beneen institution buy cour bi te laajuñu ci suñu xalaat. Xam nga loolu di problème bu rëy.
Li waral kon manquement yi, yenn faiblesse décision CEDEAO yi, mooy conférence des chefs d'État, daanaka président yi ñoo ëpp doole yeneen institution yi nekk ci biir. Nu ñu yoree nguur ci seen réew yi, loolu lañ transposé ci fonctionnement CEDEAO. Loolu tax kon CEDEAO ñàkk doole lool ci wàllu décision.
Jërëjëf Mohamed Ali Mouba. Jàpp leen ni murid yi tey jile ci guddi la ñuy màggal Laylatul Xadr ca Touba. Ja foofu it nit ñi dinañ fa ñëw bu baax a baax teew bu ginnaaw daaw amut woon ndax mbas mi dugg ci réew mi. Mohamed Jo Diop dinañ ànd ak moom ci yeneen jotaayu xabaar. Xam ngeen ni benn fan ci weeru mai la ñu jagleel liggéeykat yi, samedi gii la. Ba léegi rek ñuy woyal gëstu yañ cay def. Lii di ab société di Twyford di yëngatu ci wàllum karo, moom xam ngeen ni it dañoo am ay jafe-jafe. Yenn ci ay délégué personnel la ñu jox ay kàddu tey jile. Ñoom ñu ci bëree bëri, bu ñu nekkee ci biir entreprise bi sax, seenum njaatige daf leen di sonal, di leen xupp wala di leen xoqatal. Ñenn ñi dañuy dem ba di leen dàq. Waaye benn inspecteur du travail mi ngi xam leen ni délégué du personnel, code du travail ci boppam moom moo leen protégé, ba tax na képp ku leen dàq, yoon war naa dal sa kaw. Barthélémy Ngom.
Yenn saay du ñu leen di comprendre, dem sax ba ñu leen di harceler, di bundu xataal ci biir entreprise yi ñu nekk. Nekk délégué du personnel du lu yomb, ndax bés bu nekk ak coonoom. Siaka Massali di délégué personnel ca Dakar Dem Dikk di nu ko dëggal.
Noonu laa ko mën a waxee. Incompréhension bi fu muy nekk toujours mooy seen problème yi nga xamante ne mooy c'est les problèmes sociaux, mooy yi nga xamante ne les dettes sociales comme IPRES, comme IPM. Xam nga yooyu dafa sensible. Yooyu toujours day boole les délégués du personnel ak l'employeur. Le délégué du personnel, dara ñoru ko lu dul luy pérenniser entreprise bi ak lu koy jëmale kanam. Dans toute entreprise, stabilité sociale mooy tax entreprise bi mën a jëm kanam, mooy tax keneen ku bëgg a dugal daraam ci entreprise bi xelam dal.
Moo ne day délégué personnel ku am solo la ci liggéeykat yi. Ñoom ñooy yendu revendication yi ak yeneen réclamation yi ñi nga xamante ni ñoo di liggéeykat nekk ci entreprise bi. Ñoom délégué personnel yi nag mën nañu sax saisir kii di seen njaatige ci yenn ci ay doxalinam jëm ci àq ak yelleefu liggéeykat yi. Loolu sax la ñu njort ne moom mooy faral di yokk ci xar mi karaw. Moo ne day délégué personnel, yoon wala boog code du travail daf ko protéger. Alioune Fall di inspecteur du travail.
Lu ñu mën a Comprendre la, parce que bu fekkee ñàkk déggoo am na rek, bu xawee sori, xëccoo xaw ci am, kenn ci ñoom ñaar mën a def naka su dul noonu ba mu jural keneen ki mu am volonté tàqalikook moom. Loolu nag moom moo waral mu am benn protection bi nga xam ni benn kiirlaay bu yoon teg ci délégué du personnel bi tax ni moom du day neex njaatigi bi rek moom mu jug jug dàq ko noonu parce que da ko neex, du demee noonu. Donc à chaque fois bu fekkee dem na ba njaatigi bi bëgg a tàqalikook délégué du personnel bi, bëgg ko licence, dafa war a dem ci kanamu inspecteur bi, laaj inspecteur pour inspecteur bi.
Inspecteur du travail.
Waaw, inspecteur du travail. Inspecteur du travail bi jox ko autorisation pour mu mën a licencier délégué boobu noonu. Bu ko deful, bu fekkee amul autorisation boobu noonu, mënul licencier délégué bi, te bu respecté wul lu inspecteur bi wax, yoon mën a dal ci kaw.
Bépp entreprise bu am lu ëpp 10 salarié war na am délégué de personnel. Lu obligatoire la ngir mën a sàmm àq ak yelleefu liggéeykat yi, sàmmaale it seen matériel lu liggéeyukaay. Lépp nag jëm ci doxalin bu baaxu këru liggéeyukaay yi. Loolaa tax lii di njaatige yi war a jàppee délégué personnel yi ni ay partenaire, ndax ñoom itam li leen gën a ñor, donte sax ñaxtu yi mën na bari, mooy ñuy fexe ba yóbbu kër gi ci kanam.
RFM bitim réew.
Ginnaaw 26 simili bootu ci benn waxtu, ñu dalal Georges Déthié Diop. Georges, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay nuyu, di la dalal itam jàmm.
Jërëjëf Georges, Njoko njal. Ñu dem fële ca Tchad. Foofu nag dafa mel ni xeexoo yi dooraat na diggante armée beek fippu yu FACT ya ca bët gànnaaru réew ma ca Kanem.
Noonee la demee. L'armée bi nag li mu bëgg moo di wër ñi nga xamante ne ñoo di rebelle yu FACT ya dawoon làqu ji ca Niger ay bés gi ñu weesu, ñu dàqe leen fa 2 fan a ngi nii. Ay source RFI ne aviation bu Tchad soobu na ca sax te yàq na lu toll ci ñeenti pick-up. Dem ba léegi nag àllarba, l'armée bu Tchad lancé ay attaque ci suuf si, naka noonu ca jaww ja, ngir faagaagal ñi nga xamante ne ñoo di rebelle ya, te yàq itam 40 woto yi nga xamante ne ñoom la ñuy jëfandikoo ca Tchad depuis bi ñu commencé di jàmmaarloog ñi nga xamante ne ñoo di waa l'armée ba. Ca Somalie la ñuy dem. Foofee gën kaa tuuti juróom-ñaari nit ñàkk nañ ci seen bakkan ak 11 nit jëlee ci ay gaañu gaañu ci attentat bi am ca Mogadiscio di capitale ba. Ab véhicule piégé, maanaam ab woto bi nga xamante ne ab bombe lañ fa def, moo bëggoon a dugg ca quartier général bu police ba, bëgg a forcer barrage ba, waaye takki der ya soox ko ay bal. Conducteur ba, maanaam kii dawal woto ba, mujjee déclenché li nga xamante ni moo di bombe ba fa nekkoon. Cong googee nag, waa groupe islamiste somalien di Al Shabaab ñoom nee nañ ñoo ko def.
Ñu dem ca Mauritanie. Georges Déthié Diop, ko fa nekkoon njiitu réew di Mohamed Ould Abdelaziz nee na xalaatuta gàddaay.
Du ma dem fenn, du ma dem Sénégal, du ma dem Mali, du ma dem Maroc, naka noonu itam du ma dem Algérie, du ma dem ci benn bépp ci benn dëkk, du ma dem sax ca France. Loolu la Mohamed Ould Abdel Aziz wax démb ca ab conférence de presse ba mu doon amal. Moom nee na moyen matériel ak moyen humain yi nga xamante ne utiliser nañ leen, loolu yëpp teguwul ci yoon, te li ko waral moo di bañ mu def politique. Ka nekkoon njiitu réew foofu ca Mauritanie di Aziz, moom ab enquête lañ koy toppee ci wàllub guerre. Moom nee na campagne de diabolisation rek moo am ca réew ma. Ñu teg ko, ñu placé ko sous contrôle judiciaire nag ndax luubal kopparu réew mi ak itam yeneen. Ba léegi nag nangoogul addu ci laaju juge, ndax nee na dafa am immunité ndax na mu ne woon njiitu réew foofu ca Mauritanie.
Georges, ñu dem ci ban réew?
Côte d'Ivoire la ñuy jëm jamono ji. Foofee Pulchérie Balé nekk ab sociologue, bokk itam ca société civile, moom bàyyi nañ ko ci guddi gi. Moom nag fësoon na lool ci doxub ñaxtu yi nga xamante ne amoon nañ ko foofu ca Côte d'Ivoire ngir xeex ñetteelu mandat Alassane Ouattara. Dogal gi nga xamante ne waa kilifay réew ma nag jël, dafa mel ni daal li ñu gën a baral daal moo di jàmm gën a delluwaat ca réew ma, ndax fan yee ñu weesu am na ay kilifa yu bëri nga xamante ne ñu ngi bokkoon ca kuje ga te ñu jàppoon leen kaso, dañ leen mujjee bàyyi. Ca Niger lañ koy jeexale ak ville capitale ba. Jamono ji kuje ga opposition bi moo ko teg loxo, ndax Oumarou Dogari moom nekk ab militant ci parti Hama Amadou, moom mooy maire bu wees bu capitale ba di Niamey. Moom moo jël ndam li ci élection yi nga xamante ne moom lañ ko doon amal. Moom nag mu doon jàmmaarloo ak kenn ki nga xamante ne mu ngi bokkee ca nguur ga. Partem bi nag moom am na majorité ci siège conseiller ca Niamey. Ñaareel bi yoon bi la Oumarou Dogari nekk ca poste maire ba Niamey gannaaw ba mu fa jaaree atub 2011 ba atub 2013.
Jaajëf, xibaaru biti réew yi la woon ak Georges Déthié Diop.
RFM Sport.
Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Diagne la ñuy dalal. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay fay, soxna Naata Mbaye, namoon
la. Ñoo la raw, maa la raw lu bari. Maa ngi sant, alhamdulilah.
Yaa na de.
Macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Jaajëf sëñ Cheikh. Dañuy wax ci beach soccer, maanaam footballu tefes. Sénégal dafa mel ni ñi ñu war a dajal mën nañ leen a daan, ndax tirage bi def nañ ko tey jii ci suba.
Waaw, tey jii ci suba gi la ñu ko daal di def. Bu ñu seetee nag tirage bi, daanaka mën nañoo jàpp ni Sénégal, poule gu mu nekk doon na poule bu abordable bi nga xam te ne war na cee mën a génn te du am benn jafe-jafe. Waaye ki nga xam te ne moo di sélectionneur bu Sénégal di Ngalla Sylla, la mu xam ne di moo di danañu gën a kon bokk gëstu équipe yi nga xam te ñoom lañuy daal di tasel ci phase de poule yi. Fàttali nag yëf yi fii nii lañ koy daal di amal, Coupe d'Afrique googule ci weeru mai bi. Ñu ànd seeg Soda Thiam.
Gayndeg beach soccer gi xam nañu ni ki tey jii seeni adversaire yi nga xam ne moom lañ fas yéene dajeel ci CAN bi Sénégal di amal 23 jàpp 30 fan ci weeru mai. Sénégal nag mi ngi ci poule A bi, bokk kook ñaari adversaire yoo xamante ni xamu leen bu baax, bu ñu sukkandikoo ca kay tàggat équipe nationale bi di Omar Ngalla Sylla.
Poule piège la, parce que Tanzanie daaw joué nañu wax moom, peut-être moom lañ si xam te xamuñu sax moom lu bari. Ñeneen ñi masuñu joué wax ñoom, donc mu nekk seen première participation aussi si beach soccer. Ouganda ñoom am nañ championnat ñoom di ko joué te yàgg nañ joué seen championnat te daawuñu participer. Ça veut dire que ne ñoom dañ nekkoon seen ruxa boobu di liggéey. RDC Congo muy adversaire bi aussi xamoo ko. Donc di wax ne rek ñu ngi dem si benn tournoi boo xamante dañ si dem ak ay inquiétude. Tournoi bi moom da nga siy dem ak sa gëm-gëm, parce que bu fekkee ne ñi ngay joué xamoo leen, yow da ngay yóbbu say force ba pare nag di leen sóoraale bu baax.
Gayndeg beach soccer gi jël nañu juróomi yoon Coupe d'Afrique des Nations gi, te sax ñaar yu mujj yi dafa daal di tegloo. Loolee nag moo tax seeni mbëbët moo di def seen kéem kàttan ba trophée bi des seeni loxo, même bu fekkee sax dina metti loolu ci seen biir dëkk.
Parce que sport moom, boo gagné si titre bi war a ñëwaat tegaat ko, manoo am beneen objectif bu dul défendre ce titre. On va mettre tous les moyens, di ñaan Yàlla rek Sénégalais yi ñaanal ñu si barke weeru koor gi ba ndam li des Sénégal, incha Allah.
Équipe nationale bu beach soccer bi nag daal dinay tàmbali wàccaayam depuis mois de mars ca Tubaab Jalaaw. Jot na cee sax daal di amal ci première phase bi ñetti jongante xaritoo digganteem ak Maroc. Jamono ji nag naataango Alseyni Ndiaye ñi ngi seen ñaareelu phase. Tàggatu gu mujj gi laata kan gi dañ ko tàmbali 14 ci weeru mai, gannaaw bu ñu fësalee liste joueurs yi nar a amal googule kan 13 ba tey ci weeru mai.
Jàpp leen ni nag googule Coupe d'Afrique ca Saly lañ koy daal di amal 23 jàpp 30 fan ci weeru mai ci atum 2021. Ci groupe B bi nag ña ca nekk moo di Égypte, Maroc, Seychelles ak ñi di waa Mozambique naata.
Football ca Espagne moom, FC Barcelone mi ngi xaar ab ndaje bu am solo ci yoonu jël championnat ba.
Waaw, tey ji ci ngoon diggante mag ñii di waa Grenade lay daal di doon ci bu 17h jotee. Ñoom nag dañuy daal di dabe ñii di waa FC Barcelone. Buñ ci amee ndam nag dañuy daal di foqati place bu njëkk bi ci Atlético Madrid mi nga xam te ne jamono gi moom moo fa daal di féete. Ñaareel place bi nag ñii di waa Real Madrid ñoom ñoo fa daal di nekk. Tey ji ci ngoon danañ daal di amal itam yeneen i demi-finale ñeel lii di Europa League bi, 19h heure Ndakaaru, diggante Manchester United lay daal di doon ak AS Roma. Geneen équipe bu Angleterre moo di Arsenal, moom dañu amal déplacement ci Espagne nar fa tasek ñi di waa Villarreal naata.
Ñu changé discipline, wax ci MMA. Rëg-rëg démb la am daanaka nërmeeloom bu njëkk.
Waaw, ci diggante mag benn doomu Ukraine la moo ko daal di daan. Mu mel ni ki sax défaite boobu nga xamante ni jëlee na ko fa, moom mi di Reug Reug, am na li nga xamante ni daal da ca daal di ñuul, ndax ca ba ñuy siffler li nga xamante ni daal moo di njeexitalu round bi ci la ñu ko daal di kon bokk dóor. Waaye lu ci mënti am rek, moom jàmbaar la ci kàddu kii di Rocky Balboa, moom mi nga xamante ni moom moo daal di siwal lii di MMA fii nii ci Sénégal. Ñu déglu ko.
Mbër yi danoo ute, champion yi danoo ute, champion yi danoo ute, mbër yi ute, combattant yi danoo ute. Ndaxte boo ko jëlee tey exemple tey ci man kat moo ma gagné Bombardier, kat moo ma gagné Sandou Lungu, champion olympique de lutte Roumanie def UFC. Sandou Lungu nga xam ne champion la, il a plus de 100 combats, kooko ma gagné. Kat moo ma gagné Bombardier? Bombardier gagné na ku ne. Mbër yaa ngi ci mbër yi, bés boo ci dajee ak mbër dëgg di nga xam ne daje ak mbër. MMA nag nii la. Waaw, la vie d'un sportif est faite de victoire et de défaite. Waaw, nii la. Lii mooy combattant, da ngay gagné, ñu lay gagné, mais amul kenn koo xam ne rek kenn mënu koo gagné, loolu amul fenn. Sénégal nag ñoom dafa doy waar. Boo ko teeloon wax tey ñu ne yii waa ji dafa soxor, waa ji dafa lii, mais nii la. Di nga dajeeg mbër, da ngay dajeeg champion, parce que MMA dafa vague. Man xam naa ci ay gars yoo xam ni ñu ngi Russie, ñu ngi Roumanie, c'est des tueurs. Xam nga ñoom loolu rek la ñuy def, loolu rek la ñuy def, c'est des délinquants. Donc yooyu yëpp booy bi mi ngi commencé nag di dugg seen biir. Xam nga am na côté yoo xam am na combattant MMA yu bëri dañuy teggi, dañuy ñëw côté France bi, xam nga dem côté Espagne bi, yooyu dañuy combattre. Côté États-Unis sax yomb na, mais côté Russe, Roumanie, naanaan yaa foofu moom ku fa dugg moom doo fa génne noonu, dafa doy waar. Moo tax dafa am lu mu laaj.
Ah kay naata, xam nga ndax bàyyi nga xel ci terme yi nga xam te moom la waa ji utiliser, ay tueur, ay délinquant, ay violence. Man daal yooyu daal mënuma cee yëngu, Aliou ah.
Doy na waar, sëñ Cheikh, ñu ngi naan ku nekk ak liggéeyam daal.
Ma nga noonu daal, mais le tout dans la sportivité quoi. Mi ngi noonu.
Voilà, c'est ça. Merci beaucoup sëñ Cheikh, ñu àndoon ak xibaar yi tàggat yaram.
Savon de Marseille Créole, seen gamme Opalia ak Kabirex ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay yi, ñu ànd ceeg El Hadj Assane Gueye.
Liir yi faatu woon ca l'hôpital Magatte Lô bu Linguère ci lakk gu métti, métti na lool président Macky Sall. Le Quotidien ne da caa mer sax ba futt ndax càgganteeg yenn ci rëq-rëq ci wàllum yorin ñeel l'hôpital boobee. Sàkku na moom njiitu réew mi ñu leeral lépp li waral tiis wi ngir daan yi war tegu fi war. Ci conseil des ministres la ko sàkkoo démb. Ci ndaje mi, président Sall jàpp ne faw ñu xoolaat ci lu xóot système de santé di wàllum pajo kër docteur ni muy doxee ci réew mi ci bépp fànn. Nag njiitu réew mi ne faw ay daan ci manqué manqué gi, waaye faw it ak taxawu ci wàllum xel ñeel njaboot yi faatule. Sàkku na ci ministre de la Santé ak Action sociale ci blëngoog naatagom bi yore wàllu tabax ak lu jëm ci wàllu protection civile ñu def audit, càmbar gu mat sëkk ci mbooleem jumtukaayu kër docteur yi Sénégal, rawatina tabax yaak installé ak équipement yi. Ci weneen wàll, Le Quotidien xamal ñu ne président Macky Sall wutal na démb l'hôpital Magatte Lô njiit lu bees, muy docteur Abibou Cissé, chirurgien dentiste, économiste de la santé. Ba fii moo nekkoon chef division maintenance hospitalière ci Direction des établissements publics de santé. Observateur ne ak ñeenti liir yi faatu ca Linguère, daan ya tàmbali na, ñaari infirmière de garde yuñ fa affecté. Dossier bi ñeel enquête bi bu nu jébal procureur diwaanu Louga. Serigne Mor Mbaye, psychologue clinicien, ne li xew càggante gu rëy la ca nag dugguleet ci réew mi. Xeeti jéey yu ni mel di xewee ci bërëb yoo xamante ni lañu fa yaakaaroon mooy ak wér, waaye du paatu ci anam yu ni méttee. Institution yi réew ci boppam la ñu war a faj. Mu ne sénégalais yi war a ñoom it natt peese bu baax luy responsabilité sa bos, sa digg ak sa moroom, sa bakkanu moroom, rawatina yenn yi mu ne du ndagalu Yàlla, càggante la, loxo doomu aadama. Soxna yi ñàkk seeni doom nag, Serigne Mor May ne ñaari naqar la ñu boole, maanaam benn jur koo xamante matul, nga amoon yaakaar yóbbu ci bërëb buñ ko matale, tiisug faatu fekk la ca. Mu ne yooye yaay ngir seeni dëj jeex du yomb. Les Échos moom xëyee njabootug xale buñ daa woowee Cheikh Wade ci ñu faat ko ci manifester weeru mars yëfi woon. Njaboot gi jël nañ dogal yóbbu mbiri ci yoon, def ak plainte. Ña nga ca Parcelles Assainies ci Ndakaaru, jël nañu avocat ba dugal dossier bi. Yéene kaay bi ne am na njaboot yeneen nag ñoo xamante ni ñii danoo bàyyi yëf yeeg sunu borom, ña des di wéye yaakaar ci wàllu dédommagement, ndàmpaay tukkee ci état Sénégal. Wàllu politique ak mbiram parrainage, ëttu àtteb CEDEAO bi gis ne Sénégal dafa war a dindi loolee new doxalin. La Tribune gis ne opposition bi ci boppam moo jël revanche am ci kanamu président Macky Sall. Yéene kaay bi ne CEDEAO délai 6 fan la jox Sénégal ngir dindiwaat gi. Maître Abdoulaye Tine ci Vox Populi ne kon bu ñu demee de kon mooy tekki ni président Macky Sall falewuñ ko ci ni war. Wotey 2019 mu ne du woon kon yu démocratique. Maître Ousmane Seye ba tey ci yéenekaay bi ne su dee loolu la CEDEAO wax, wax na lu dul sañ-sañam, jéggi nay compétence am, ndax nag mu ne ëtt bi du joxe dogal yi waroog moom sa boppu réew yi. Kon mu ne gëmul ne cour justice CEDEAO moo sàkku ci Sénégal ñu niilal mbiri parrainage. Professeur Iba Barry Camara ci yéenekaay bi di Laas ne du CEDEAO mu mën a régler mbiru parrainage, ndax dugguleet yooyu càkkuteef tukkee ci kuréel yu ni mel. Ci mbiri Karim Wade, Khalifa Sall noonee la demee woon. Misaal gi di ba ñu fi sàkkoog léegi ñu réviser procès ak Karim Wade ba sànq furaas daal di xiddeen. Professeur Iba Barry Camara ne yooyu ëtt yu mel ni CEDEAO, seen faiblesse di fanu néewee kàttan mooy seeni dogal santul jëfe. Li Quotidien ne CEDEAO li leer mooy lànk na pare ne lu teguwul ci yoon. Wàllu wér-gu-yaram, Sénégal kañeti nanu ko ci wàllum na muy xeexe coronavirus. Le Soleil moo nu ko xamal ne ginnaaw magazine Amérique bi di Foreign Policy, beneen kuréel gu àddina yépp nangul moomuk boppam di Resolve to Save Lives moo rafetlu jéego yu am solo yi Sénégal def boobaak léegi xeex coronavirus. Wàllu l'impôt, Le Témoin ne Sénégal, état bi 120 milliards lay toppee kër guñ naan Barrick Gold. Yéene kaay bi ne kër googee, ginnaaw bi mu jaayee cëram ci mine bu Massawa ca Kédougou, am ca bénéfice yu rëy rëy, daa fàtte fàtte lu fay ak l'impôt. Jamono yi nag ñu ngay guddal jël gi ci kanamu tribunal arbitral bu Paris. Yéen fii ci Ndakaaru jàpp nañ fa juróom-ñaari sekkee nak njaween yu suñu rëccoon tekki, ndax 1 milliard ak genn wàll yu nu fekkee ak ñoom ci ay billets noirs ñu bëggoon setal. Libération ne ay billets 50, 100 ak 500 euros la ñu fekkee ak ñoom ca kat ci weeru janvier wi nu génn rek. Koppar yu ni toll karoon nañ ko sisiroon ca Mamel ci Ndakaaru. Sud Quotidien waxtaane moom traitement ak avantage yu ñuy daggal ñi nekkoon ni jamono président, premier ministre, président conseil ak yeneen. Xaalis bu lewlaam déet, laaj bàngoog. Yéenekaay bi jox kàddu gi professeur Jean-Charles Biagui, enseignant chercheur ci université Cheikh Anta Diop bam Ndakaaru. Gis-gisam mooy du kersa, du lu xel nangu ñuy yokkal ñi am ba noppi ci réew yu nu ndóole.